Dañoo fas yéene delloowaat kàddu gi ak lu làmb, ndax mbokk yi, xam ngeen ni ci biir émission boobu si ngeen di amee ay rubrique yu amo am solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur Equivox TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ku ne xam na ne ñu ngi ci altine, lundi maanaam 16 août 2021. Démb nekkoon le 15 août, ñu ciy profité di ñu ci nuyu suñu mbokku chrétiens yi nga xam ne 15 août yaakaar naa ne bés la bu nga xam ne bés la ci ñoom, ci bis yi nga xam ne yu ñuy màggal lay doon. Ñu leen ci nuyu, di leen ci ñaanal jàmm, di ñaan, di wax ka ni rek lépp lu nga xam ne ñaan nañ ko ci rek, yàlla na ko yàlla nangu. Li ñuy def nag moom mooy bàyyi leen ngeen dem déglu yëglekaay li ñu fi indi, ñu ñëwaat ak yéen si plateau bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lundi 16 août 2021 dina ñëw ak yëglekaay sunu lamb lañ xëy doore ko. Yëglekaay bi nag tey dafa dikk ci loo xam ne amoon na fi maanaam 45 at ci ginnaaw, mu doxoon ci diggante ki nga xam ne moo doon Mbaye Guèye, premier tigre de Fass, ndem si yàlla si, ak Double Less mi nga xam ne ni moom lañ doon wooyee les seigneurs de l'arène. Mel ni ki nag yëglikaay bi daal dikkat ci seen combat ba nga xam ne yëglikaay bi ne na verdict ba la ñuy xaar ba tey. Moom sunu làmb tey moo xëy dikkaal dañu ci boobu combat. Yëglikaay bi ne na combat revanche ba mu nga amoon ci dimanche 12 décembre 1977 ca stade Demba Diop. Mel ni ki nag làmb jooje ba fii ñu koy waxe nii daal, maanaam kenn xamul kan moo daan, wala boog arbitre ba joxewul ne kii moo daan wala kële, waaye am na ñoo xam ne moom fekke nañ ko, wax nañ ca. Ka nga xam ne nii nag moom moo di Double Less daal, yëglikaay bi ñëw na ci digganteem ak Mbaye Guèye ca na nga xam ne noonu lañ bëree woon. Mbaye Guèye moom ca jamono ja nga xam ne mu ngi dund, waxoon na ca combat ba, bañ ko laajee lam lu xamle woon daal moo di kii nga xam ne moo doon adversaire am ba di Less daal la ko daane kera. Nee na maanaam dafa teg la nga xam ne moom moo di ñaari genou ak épaule am. Nee na loolu moo ko yóbbu la nga xam ne moo di ca teer. Lees tamit mu mel ni ki loola d'accordu ca woon, moom itam tontu woon na ay at ci ginnaaw ca combat ba la mu xamle woon daal, ne na Mbaye Guèye sàqi la def kera, maanaam daal di daw, te nee na lu ko indi lépp bokk na ci ña nga xam ne ñoo doon ànd ak moom, ñoom ñoo daw dugg ca géew ba, maanaam yàq combat ba. Boobu nag ne na arbitre ba ñemewu ko na joxe ka nga xam ne nii, wala boog mu joxe la nga xam ne moo di verdict. Ne na loola moo indi kera problème ba moom Lees, waaye nag moom daa jàpp ne moom bés booba moo ca daan Mbaye Guèye. Masib Sène di ab journaliste tamit nekkoon jamono ñooñu, jamono jooju ca RTS, moom itam wax na ca, ne na moom kera ca micro bi daal la mu xam ne daal moo di Mbaye Guèye daan na ko. Moom Masib Sène loola la gis, te ne na la tax mu wax ko tamit, ne na boo xoolee na nu bëree la ak la ko Mbaye Guèye def ak na Lees yeggeteer ak na Mbaye Guèye féetee ci kawam. Ka nga xam ne moo di Ngagne Diagne tamit la mu xam ne daal moom ma nekk ITV, Alaaji Ngagne Diagne daal nee na ba àddina bay tukki, maanaam verdict ba moom pour es xam ko luy jafe lay doon, ndax moom jamono jooja nee na fekke na ko, nee na ba Mbaye Guèye sax balaa ñoo bëree nee na fekk na ka nga xam ne nii moom moo di Lees ci stadium Iba Mar Diop dal di ko dëkk kera, wala boog dal di ko attaqué ba ñu xeex fa ba ñu atte leen. Nee na ka nga xam ne nii daal moo doon sax Mbita Njaay moom moo doxoon seenub diggante doon leen atte. Moom Ngagne Diagne nee na jamono jooju man maa nga lycée di jàng, waaye tamit ñëw na ca la nga xam ne ni moom moo amoon ca Demba Diop di seen combat ba. Ippo Ngaari tamit wax na ca, nee na li am ba des daal, nee na boo bëggee dégg-dëgg, nee na Lees moomu ba bët setee moom d'accord na ne Mbaye Guèye daan na ko, ndax nee na fa ko Mbaye Guèye yegg ker ak na mu ko def ba mu dëpp daal di dëpp ca suuf, moo tax mu jàpp ne kera Mbaye Guèye da koo daan. Te la indi combat ba yépp bokk na ci daan ba nga xam ne Lees da koo njëkk a daan Mbaye Guèye, mu metti woon Mbaye Guèye lool, mu fanaan di ko jooy ba 3 heures du matin. Nee na nag ba mu ca jógee daal gars yi daal di ko naabaat, daal di ko pousser, mu fas yéene nag jële fi ndax nga xam ne moo di revanche am di entraîner ba na combat ba ñëwee ba mu daan Lees. Moom ki nga xam ne ni daal moo di Ippo Ngaar tamit ñëw na ca combat ba yaatal ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Mel ni ki keneen koo xam ne tamit ancien gloire la fi woon, moom itam dal di wuyu ji boromam, muy Abdourahmane Ndiaye Falang. Yëglikaay bi ñëw na ci moom ak 152 combats yoo xam ne jot na koo def. Yëglikaay bi ne na am na ci lu toll ci 150 victoire ak 2 défaites. Moom Abdourahmane Ndiaye Falang, yëglikaay bi ñëw na ci moom tey. Mu mel ni ki nag moom itam champion bu mag la fi woon, nekkoon ci làmb ji. Yëglikaay bi ñëw na ci moom tey Falang. Yëglikaay bi ne na doomi nit la ki nga xam ne wala boog woy juróom bu góor daal, maanaam boo bëggee dégg-dëgg, yëglikaay bi ne na ab lambaay lambaay la dëkk fa nga xam ne moo di ca Bawal, moom Abdourahmane Ndiaye Falang. Yëglikaay ba moo xëy tey ñëw Ci moom. Keneen koo xam ne ni tamit doomi champion bu mag a mag la, muy Mamadi Ndiaye, ak la nga xam ne nii ren wane na ko ci lutte simple bi, donte ñu ngi doon xalaat naan dafa jeexal ak yu mel neenu, waaye Mamadi daal ba tey mu nga continuer di résister, maanaam di wane boppam, ndax nag gagné na benn gala, perte benn final, ak i tamit ay demi-finale yoo xam ne jot na koo def mu toll ci juróom-ñaari demi-finale. Yëglikaay ba moo xëy tey ñëw dina wax lu mel ni ki noonu moom sunu làmb. Ba tey bu nu continuer moom sunu làmb, mu ngi nuy xamal keneen koo xam ne ni xëy na di wax, muy coach su jabong ma nga xam ne moom mooy entraîné Modou Lo. Coach su jabong nag la mu xëy xam ne daal nee na Modou Lo moom, coach su jabong nee na la mu bëgg mooy daal nee na Modou Lo la nga xam ne moo di MMA ba mu intégré ko dal di cay dugg. Loolu mooy gis-gisu coach su jabong, ndax fa mu ko teg nag, ndax nee na lépp lu jëm ci wàllum xeetu xeex ak yu ay dóore, Modou nee na am na lu mu ca xam, rawatina ay combat yoo xam ne ni ay combat la yoo xam ne combat MMA la. Modou nee na la nga xam ne mooy technique au sol, coach su jabong ne na Modou maîtrise na ko, te ay tamit ay coup de pied ak yu mel ni ki noonu, ne na yooyu yëpp lu Modou maîtrise la. Moom ma nga xam ne moo di coach su jabong moo xëy tey ñëw ci sunu làmb di fa wax lu mel ni ki noonu. Keneen koo xam ne yëglikaay bi ñëw na ci sunu làmb dinu ko tàggee moom sunu làmb, moom moo di ki nga xam ne moo nekkoon président commission d'organisation ci CNC bi depuis 1994, ñu doon ko wax Babacar Thioune. Yëglikaay bi ne nag génn na àddina samedi jiinu génne. Yëglikaay bi toppaatal ñu fa mu jaar ak lam jot a liggéey, mel ni ko moom tamit wuyu ji na boroomam. Yëglikaay moo xëy ñëw tey dina wax lu mel ni ki noonu. Yëglikaay ba tamit ñëw na ci loo xam ne ni maanaam mbër ya nga xam ne moom mooy ay mbër yu mag lañu. Record moom moo xëy tey dikkal ñu ci lu mel ni ki noonu, moo xam Balla Gaye la, Bombardier, Eumeu Sène, Modou Lo, Tapha Tine, Gris Bordeaux, Lac de Guiers numéro 2, ba ci nga xam ne moo di Ama Baldé. Yëglikaay bi di record xëy ñu wan ñu leen ci aw photo, ne na lan moo tax ténor yii, maanaam keroog bi ñu wootee journée de vaccination ba, kenn gusu leen fa ñu jaar fa. Yëglikaay ba moo xëy tey dikkaatal ñu ci mel ni ki noonu. Rëg-rëg mu mel ni defet ba nga xam ne amoon na ko ci wàllum MMA, yëglikaay ba daa mel ni toppaatal ñu ko, wax nañu la tax daal defet ba ñu mujje ko annulé, maanaam defet booba kon taxawatut. Leneen loo xam ne yëglikaay bi ñëw na ci MMA boobu, mel ni moo get fi mu ne nii jël na mbër ya di leen jox ay combat MMA ca réewum États-Unis. Mel ni mois d'octobre nag ca la fas yéene organiser la nga xam ne moo di combat MMA am yooya. Mel ni ki moo get nag ginnaaw ñoom fëgale ak ñu mel ni ki noonu ak ñoom Super Étoile yemu ca woon, mu nga doon bëgg a tëggal Eumeu Sène combat MMA, waaye Eumeu Sène maanaam daal daa dem ba ca biir mu ne ko loolu du mën a nekk, ndax la ko waral mooy daa deg ci contrat boo xam ne daal mu ngi ko signé ak Gaston Mbengue, muy ay combat yoo xam ne war na koo bëre te loolu mënu koo boole ak leneen. Moo tax moo get jéemoon naa jël Ama Baldé ak Boy Niang. Yëglekaay ba nee nañu ñoom ñaar itam déggoo woon na ak ñoom, waaye problème ba daal moom mooy problème mu visa, moom moo tax ba mbir ya mujjul sotti. Visa ba leen war a yóbbu fa nga xam ne moo di ca réewum États-Unis. Mel ni kon daal bu bëggee dégg dëgg, moo get ginnaaw ba mu ñëwee ca làmb ja taxawal fa ay combat, fi mu nekk nii fa mu teg bët ba du fenn fudul fa nga xam ne moo di ca combat MMA ya, ba mu ngi cay taxawal ay combat yu mag a mag a mag a mag. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi tey li nga xam ne moom la ñu xëy tey indi, moo xam sunu làmb la, moo xam record la. Les arènes nag tey déggu ngeen ko, parce que li ko waral mooy ça déjà gisuñu ko, laajte nañ ko wax dëgg yàlla fa bëri ñu ne ñu tey daal ah génnul. Waaw, xaw ma nag lu xew Abu Ndour, lu xew loolu laay laajte, waaye loo ci mën a dégg daal tey sunu làmb fa mu la mu xëy ñëw ci xëtam mu njëkk ngeen gis ko noonu. Defe naa bu ngeen gisee photo yooyu, gis photo bu di ngeen xam ne photo yi ngeen gis photo yu yàgg la. Double Less ngeen di gis noonu à droite, Mbaye Guèye ngeen di gis à gauche. Bu ngeen xoolee ci suuf tamit def nañ fa benn photo boo xam ne ñoom ñaar, gis nga bi ñu demee ba nekk ay mag, nga moo lay wan ne àddina, ndeysaan àddinaa ngi ni. Xool leen photo yu noir blanc yooyu, gis nga niñ ci meloon seen temps jeunesse, nekk ay xale yu ndaw, macha allah, am doole, entraîné ba nekk ci. Mais gis nga nañu mujj. Ñuy ñaan yàlla Mbaye Guèye yàlla na ko yàlla yërëmaat encore une fois, parce que Mbaye Guèye mën naa ne depuis boobu ba tey chaque jour ñu bind ci moom. Li ko waral li ma leen waxoon la rek, lu mu def la daa marqué empreinte am si làmba. Yëglikaay bi nag moo tax tey mu ñëw xëyaat di ñu indil combat am ak lees, di ñu wax ne combat boobu ba tey ñu ngay xaar verdict ba moom sunu làmb. Combat bu mu nga amoon le 12 décembre 1977, revanche la woon, ndax lees daanoon na ko ñu revanche. Combat ba nag bëri woon na coow, ba tey nañ verdict ba joxeeguñ ko. Youssou Ndour sax way na ci arbitre joxewul verdict ba. Arbitre ba Boubacar Fall la tuddoon, waaw, moom moo arbitré woon combat ba, joxewu koon verdict. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Mbaye Guèye, jamono jëmoy dund laajoon nañ ko ci, yàlla na ko yàlla yërëm, waxoon na ci noonu na lees bés boobu dafa def deux, maanaam genou yi, ñaari genou la dóor ak mbaggam, Kon jàpp na ne lees boobu daanu na. Lees tamit wax na ci ay at ci ginnaaw, la mu xamle mooy daa jàpp ne Mbaye Guèye moo daanu, ndax ne na kera ne na arbitre ba moo ragaloon a joxe li xew, ndax supporters yi Mbaye Guèye nañ bëri woon daw dugg ci géew bi. Waaw, loolu ndeysaan gis nga àddinaa ngi noonu. Waaye terewul Masib Sène di ab journaliste nekkoon jamono jooj ci ORTS, ndax jamono jooj ORTS moo amoon, moom it laaj nañ ko ci, wax na ci, Ngagne Diagne wax na ci, Ipo Ngari wax na ci. Waaye ñoom boo xoolee bu dee Masib la moom ne na dafa bés boobu dafa yuuxu ne Mbaye Guèye daan na, parce que la mu gis jàpp na ne Mbaye Guèye dafa daan. Ipo Ngari tamit loolu la gëm ne na Mbaye Guèye dafa daan. Yaa ngi dégg, nee na ba bët set sax lees nangu na ne Mbaye Guèye da koo daan. Waaye Ngagne Diagne moom ne na ba àddina tukki verdict ba desu ko gaaw a xam. Muy loo xam ne daal xam naa ne jamono jooju muy am di 1977 12 décembre stade Demba Diop, xam naa ne ña ko fekke woon bés boobu gis nañ làmb ju neex, gis nañ mbooloo mu baree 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 bare. Moo tax àddina lu tëgg day tas. Li ñu leen di def rek mooy ñaanal leen Mbaye Guèye mi fi jóge ak ña nga xam ne dund nañ combat boobu te jóge fi ci diggante bi, yàlla na leen yàlla yërëm, ndax diggante boobu ak tey 45 ans dox na fi. Lees mi nga xam ne moom moo fi des, nga xam ne moo ne woon adversaire am, yàlla na ko fi yàlla yàggal, loolu lañ koy ñaanal. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom bépp doomu aadama mu nekk ci kaw suuf. Abdourahmane Ndiaye Falang tamit yëglikaay bi ñëw na ci moom, moom mi nga xam ne def na lu toll ci 152 combats, deux défaites kese la ci am, am lu toll ci 150 victoire. Kooku mooy Falang, dëkk ci dëkk bi ay jandeer ak zone yooyu. Yaakaar naa ne ku ne dégg nga ko ca mën a bàkku ba neex baat, macha allah, nekkoon mbër waaye nekkoon artiste ci wàllum la kàllaamaam. Waaw, fet naa ne bàkkoo yer Falang bu ñu la koy tegal doo bëgg mu jeex. Te ku bëri lu toll ci 152 combats am ci deux défaites kese, am 150 victoire, nekkoon maanaam kooku tamit marqué woon na empreinte am. Yemuñu ci yëglikaay bi, toppal nañ sax ba toppal ñu way juróom bu góor fa mu jógee, maanaam way juróom bu góor Bawol la jóge fu ñuy wax Làmbaay. Waaw, loolu moo lay wan ne kon àddinaa ngi noonu, noonu lay demee, lu tëgg tas. Dikk naa leen tamit ci Mamadi Ndiaye mi nga xam ne ren wane na boppam ci lutte simple bi, doon tekk gaa yi ngi doon xalaat naan jeexal na. Yëglikaay bi ñëw na si moom ak benn final bi mu gagné, perte benn ak demi final yi mu jot a def. Mel ni Mamadi tamit ba tey mu ngay maintenir boppam ci lutte simple bi di ci ut te mu ngi ciy gagné, parce que tamit ku ne xam ne ne Mamadi yàgg naa bëri ci lutte simple, waaye terewu ko donte xale yi ñëw nañ, waaye taxut mu bàyyi kook ñoom, mu ngi ñàkkanteeg ñoom di dem ay demi final, dem ay final, di gagné ñu di ko gagné. Loolu nag li koy waral mooy hygiène de vie rek, dafa am hygiène de vie bu baax, loolu kese la. Coach su Jabong tamit ñëw na tey. Coach su Jabong ngeen xam ko mu bokk si ñuy entraîné Modou Lo ci wàllum boxe wala sax rawatina mbëru Parcelles yi. Coach su Jabong moo koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, ndax yàlla dogal na ni moom sunu waaye la, mu ngi depuis Paris la France, maa ngi ko nuyu di nuyu soxnaam. Coach su Jabong mu ngi ñuy xamal ne Modou Lo daal, coach su Jabong la mu bëgg mooy Modou intégré ci MMA bi dugg ci. Waaw, MMA bi nag daa mel ni fi mu nekk ni xaw ma lu fa ne, waaye daa mel ni daal gaa yaa ngi fa daw jëm yi, xaw ma nag lu fa xew. Waaye comme ni mu ko waxee nag, moom miy tàggat Modou, bu ne Modou mën na combat au sol ak yu mel ni ku jëm ci wàllum ay weq ak yooyu, moom defe naa bu ko waxee dinañ ko mën a gëm, ndax moom mooy tàggat athlète bi te xam na athlète bi. Te Modou itam wax dëgg yàlla lu la waaye waxati waxati xam ne c'est un athlète, waaw, sportif de haut niveau la, loolu moom yàlla dogal na ko. Tax ndax la preuve ñi ngi ko gis muy fréquenté ak ñi muy àndal, c'est des sportifs de haut niveau. Da nga koy gis ak ay Youssou Ndoye, da ko gis ak ñoom ay ku ne xam ne diggante mag Ngagne de Sagana Diop ak yeneen internationaux yoo xam ne mu day jaxasoo ak ñoom si ñoom góor gi si jën yooyu yëpp. Te loolu bu nekkee ci yow, il fallait que nga nekk, parce que ñu au niveau lañ nekk. Kon loolu moo lay wan ne Modou itam mu ngi ci au niveau bi. Waaw, loolu coach Jabong moo ko xëy xamle. Waaye nag lu ci mën a xew daal, même buy dem MMA itam daal, ñun suñu làmb ji fii noonu fexe rek ba sàmmoo ko. Man daal loolu laay wax. Waaye MMA ba neex na lool, waaye nañ ñu bàyyil xel suñu cosaanu réew mi, suñu làmb, ndax ñun itam làmb ji dañoo intéressé lool lool lool. Waaye leneen loo xam tamit tiis la dal ci askanu làmb, ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, muy Babacar Thioune, nekkoon président commission d'organisation au niveau du CNG depuis 1994. Gis ngeen yëglikaay moom la leen andil noonu, depuis 1994 la fa nekkoon ba tey moom moo ko jiite woon. Yàlla jël ko samedi ji nu génn di bërki dem. Ñu koy jaale docteur Alioune Sarr mi nga xam ne ni moom la nekkaloon liggéeyandoo ak moom ba Alioune Sarr dem, Bira Sène ñëw continue liggéey ak moom. Kon ñu ngi koy jàll waa askanu làmb yépp, di ko jàll président CNG, di ko jàll képp kuy dund làmb, di ñaan moom góor googu yàlla na ko yàlla jéggal te xare ko aljana, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu fa jógee dañuy dem Record. Record dafa ñëw tamit di ñu xamal ne daal journée de vaccination bi ñu woote woon, lan moo tax mbër yu mag yi gisuñu leen ca les VIP, gis nga leen noonu seen ay photo, seen photo. Loolu lay laaj. Ah, ñoom nag ñoo xam La tax ñëwuñu ñoom ñoo ko xam, waaye daal génn nañ def ay sorties. La tax ñëwuñu nag xëy na ay raisons personnelles la. Waaw, parce que tamit nit ki am na loo xam ne ni moo koy gën a maîtriser ci boppam. Waaye defe naa bu ñëwoon tamit dina gën a yokk mbir mi doole, ndax defe naa Modou Lo bu ñëw ne day vacciné, mu bu ñëwee sax vacciné wul dina am lu bari lu mu yokk, ndax dina pousse ñu bari ñu dem vacciné wu. Te vaccin bi ku ne xam na ne lu baax la, loolu mooy li am, ndax gis nañ actuellement macha Allah affaire bi mu ngi wàcc, yàlla na gën a wàcc. Waaw, bu Modou Lo ñëwoon présenté wu, Balla Gaye présenté wu, Bombardier présenté wu, Ama Baldé, Gris Bordeaux, ñoom Lac de Guiers, dina am lu bëri lu mu gën a mën a yokk. Waaye nag malheureusement ñëwuñu, mais terewul bon tamit ñu ngi vacciné wu. Ñoom tamit am na si ñoo xam ne si ñoom xam naa ne vacciné wu nañu, loolu moom leer na ma. Waaw, waaye xëy na présence bi foofu pour presse bi jëloon leen image yi feeñ, ñu gën ko relater, affaire yi gën a am kii, xëy na loolu lañ ci doon xaar ci ñoom. Waaw, loolu mooy li am. Ba tey bu ñu continuer, yëglikaay bi ñëwal nañ ci combat MMA rëg-rëg bi nga xam ne moom la fi defoon ci avril bi passé, ñu gagné woon ko. Su ma jumul le 29 avril la woon ñu gagné woon ko. Yëglikaay bi nag daal dikkaat dañuy wax ne daa mel ni dafa booba daal dañ ko annulé, ndax la ko waral mooy xam naa ñàkkul ci loo xam ne jàngat nañ ko ci ay vidéo loo xam ne jàpp nañ ne adversaire def na ko te bokkul ci biir làmb, ci biir combat ba. Loolu record ñu xëy di ñu ko wax. Record tamit dikk ni ji ñu xamal ci MMA boobu moo get mi nga xam ne actuellement bu mu ñëwee ci làmb ji taxawal ay combat yemu ca MMA bi da caa dugg si andil ñu combat super étoile ak ki nga xam ne moom mooy Elton, andil ñu fëgal ak dumbul. Ñu dit ne waaye moo gét mu ngi doon démarché waat tamit beneen combat wala yeneen combat wala yeneen sportif wala yeneen athlète, ndax ku ne yëglikaay bi moo ñu xamal ne ñu Eumeu Sène Modou Lo mu ngi doon dox pour mu ñëw jongante ca MMA ba États-Unis mois d'octobre. Eumeu dem ba ci biir mu nekk daal am na loo xam ne nii attanu ko, du ko mën a gérer, mooy mënta ne ci ñaari contrat bëgg ko fi bàyyi di demaat di jëlaat loolu te moo tax dégguñ. Moo get tamit ba loola amee dafa continuer bàyyiwul jubal ci Ama ak Boy Niang. Yëglikaay bi di les arènes le record nag moo ñu xamal ne ñaar ñooñu moom nangu woon nañu pour jongante, muy Ama muy Boy Niang, waaye la mujjee indi problème ba mooy problème mu visa. Record moo ñu xëy xamal loolu. Mel ni kon moo get moom tamit vraiment mu ngi participer bu baax a baax actuellement, wala daal mu ngi bëgg a taxaw taxawaay bu am solo, parce que ku ne gis na ne làmb ji bi mu ñëwee combat yi mu fi indiwaat nekkoon ay journée yu waroon neex, far malheureusement corona bi tax ñu arrêté waat làmb ji. Tey mu nga continuer ci MMA ba mois d'octobre mu amal ci ay journée yu neex. Ah ba mu nekk lu am solo, waaye comme li ma waxoon rek laay waxaat, ñun moom lu mën lu MMA bi neex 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 neex, man Babacar du ma ko jëndee ak làmb ji, moom loolu laay wax, parce que nag làmb mooy suñu cosaan. Waaye terewul nag un athlète, un sportif war na nekk un lutteur, mën a nekk benn lekk nekk lutteur, nekk kuy jongante MMA, pourquoi war a defi karaté, war a defi leneen ak leneen, parce que loolu mooy sportif du dara, parce que c'est ñooñu ñooñu ay sportif la ñu war nañ mën def làmb ba mu neex, def MMA ba mu neex, def boxe, def karaté, loolu lépp mën na ne. Waaw, loolu moo fi ñëwoon tey ci yëglekaay yi, di leen baalu àq bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di jéggulu tamit ci gëj a gis gi. Waaw, du suñ coobare, mais ñu ngi ciy jéggulu bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci képp ku ñuy seetaan ak foo mën a nekk rek, ñu ngi lay bëgg di leen ñaanal jàmm, di wax que ni Sénégal leen fi yàlla def jàmm. Corona bi comme gis nañ ne ñaa ngi ñàkku, macha Allah, mu ngi wàcc, yàlla na gën a wàcc, yàlla na gën a wàcc rek, dem ba jeex ba dootuñ ko gis, ba ñu mën a delluwaat ci suñu ay activité normale, parce que tamit actuellement ñu tënku nañu. Am na loo xam ne tamit démb gis nañ ko fa nga xam ne moo di ca Kaolack, ñuy jaale ñi nga xam ne ñoom ñoo dee ci accident boobu seen ay mbokk, di ñaan yàlla ñoom ñi ca ñàkk seen bakkan, yàlla na leen yàlla xaare aljana, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit li ñu ciy wax rek mooy dal gi baax na, ak tamit gën a yaraat suñu bopp, ndax am na yoo xam ne souvent suy am xulle li koy indi du lenn lu dul bu ñu ko toppee ba ci biir, des fois reewande dina indi yenn yi, bu ñu waxantee dëgg rek. Ndax des fois nga ne ci tali bi gis nit di jëf-jëfin joo xam ne nii da ngay xam ne kii day doy waar. Du ma ne nag malien wala Sénégal, ndax boo ko waxee day mel ni ay affaire u bodde kente, te loolu amu fi. Entre Mali ak Sénégal benn réew la pour man. Waaye nag ñoom itam bari na lu ñu leen di sikk ci façon bi ñuy dawale ci biir dëkk bi, te loolu mën na ñàkk. Nañu xam ne ay oto la ñu yor, oto yi ñu yor dafa bëri doole lool, xajul ci doomu aadama. Kon defe naa ku yor lu toll noonu nag war nga mën a ànd ak sa sago, am sa sang-froid, et puis teg say mbir ci yoon ba yenn yi nga di ko moytu. Mais li ñuy def foofu ci ay soog bari na, ba tax démb bi loolu amee réaction bu doy waar am fa, te loolu souhaité wuñ ko, yàq fa ay matériel, toj fa ay oto malien. Ñoom tamit Mali def même réponse boobu ca Mali, yàq ay oto sénégalais. Loolu amut njariñ, parce que defe naa ne nous sommes tous des Africains, ñoo bokk der bu ñuul bi.
Yaa ngi dégg? Ay sénégalais nga biir Mali dëkk fa. Yaa ngi dégg? Te fa la ñuy dëkk à vie am na fa. Am na maliens yoo xam ne ñu ngi Sénégal, fi la ñuy dëkk à vie, dootuñ fi jóge. Kon nañu xam ne ñaari réew yi benn réew la. Wala sax Afrique laay wax, benn Afrique la. Ñu jéem a moytu yooyu. Waaye tamit ñu fexe ba yéen chauffeur yi ngeen ànd ak prudence. Du ñu wax malien bàyyi sénégalais wala guinéen wala burkinabé, ñépp la ñuy wax. Ku yor oto, rawatina oto gros porteur yi nga xam ne ay ngandi camion lañ, nga xam ne xajuñu ci daraay nit, waxatuma laa ak kii, xajuñu ci ak weñ sax, waxuma laa nit, ku ko yor di ko dawal war nga ànd ak ab yar, xool la ngay def, teg say mbir ci yoon. Takk der yi tamit ñu gën di teg ay sanction ci yenn yi, parce que pour man bu ñu leen doon teg yenn sanction yu metti sax, xëy na yu bare bare dina wàññeeku. Waaye tamit des fois ñun aw na am nañ ci tali boobu jëm Gambie, gis nañ carrément façon dawal bi ngay gis day doy waar. Yow yaa leen di moytu, mais ñoom duñ la moytu, te loolu amut njariñ. Kon nañu gën a yaraat suñu bopp ci wax, yaraat suñu bopp ci jëfin, yaraat suñu bopp ci doxalin. Loolu daf ñuy dimbali te yàlla loolu la soxla ci ñun. Leneen lu ñu def lu dul loolu rek mooy metti suñu dund, indi ay jafe-jafe, ñuy gaañante di rayante, te loolu yàlla du ko gërëm. Yàlla nañ ci yàlla musal, di jox ñëpp dig daje suba incha allahu rabbi.
Jackson jàppante nañu. Ah oui, boy bi saf na. Ah oui, attention Jackson. Daanu.
Dañoo fas yéene delloowaat kàddu gi ak lu làmb, ndax mbokk yi, xam ngeen ni ci biir émission boobu si ngeen di amee ay rubrique yu amoo am solo.